Man maa ngi tudd Rougiatou Ba, di infirmière d'état nekk ci hôpital régional bu Thiès, bokk ci kuréel gu ñuy wax Wér Wérle Famille, muy association boo xam ne dafa dajale ay jeunes yoo xam ne ay médecins, infirmiers, sages-femmes, assistants infirmiers, délégués médicaux, ay pharmaciens, entrepreneurs, ñëpp daal ñu ngi ci biir. Waaw, ñun suñu association bi, li nga xam ne moo ñu tax a jóg mooy pour dimbali askan bi ci côté wér-gu-yaram, waaw, pour le bien-être des populations. Tey nag dañoo ñëw fii pour def don de sang parce que gis nañ ni suñu hôpitaux yi manqué nañ sang. Dañuy am malade yoo xam ne dañ leen di perte parce que suñu banque de sang yi du ñu am deret. Tey nag moo tax ñu ñëw fii pour demander population bi ñu jàppale ñu ci loolu, ñëw maye deret, dimbali askan wi, dimbali ñi nga xam ne ñoo feebar nekk ci hôpitaux yi wala accidenté routier yi. Voilà, loolu daal moo ñu tax a jóg. Waaw, te di ñaan ñëpp tamit ku dégg woote bi nga ñëw maye parce que acte bu noble la vraiment.
Bonjour, man la Mame Alassane Sylla, assistant social fële hôpital régional de Thiès ci banque de sang bi. Balaa ma tàmbali, damay remercier encore waa Wér Wérle Famille yëpp, di jiital ci nuyoo bi Diagne ak Bokar ci coono yi ñuy def pour hôpital bi am sang. À chaque fois bu ñu leen woowee, des fois sax duñu leen woo, ñoom ñooy ñëw xool ndax hôpital manqué na sang, ñu mën a organiser pour dimbali malade ya fa nekk. Ndax problème mu sang lu ci bëri c'est récurrent, ndax ñi ngi def fële dialyse, femmes yi accouché, ñiy def chimio, te aussi anémie yi bari na trop. Moo tax souvent hôpital day nekk ci pénurie de sang. Moo tax bu ñu gisee association buy mouvement bu mobiliser nii pour dimbali malade yu nekk ci don de sang, duñ mën lu dul gërëm bu baax, di leen sant, di ñaan ci Yàlla aussi collaboration yi mu bañ fi yem. Commencé na depuis 3 ans aussi, à chaque fois day gën di continuer, don de sang yaa ngi gën a bari te aussi ñi ngi gën di mobiliser. Ndax hôpital moom problème sang dafay am souvent aussi, surtout Covid bi ñu nekk nii, ñu bëri dañoo ragal ñëw hôpital may si deret ndax dañu ragal nii bu ñu ñëwee nii du ñu am sang. Moo tax daal ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant aussi, di ñaan Yàlla daal lépp lu ñu jublu programme yi, lépp lu ñu am ay activités yu ñu ci jublu yëpp, yal na Yàlla mottali incha Allah. On est partenaire depuis 3 ans te ça va continuer. Gërëm nañ bu baax, sant nañ bu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bon, ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen nuyu aussi ci seen teewaay yéen ñëpp. Ah bon, média yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant et di wax aussi alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla mi ñu mayoon xelu ñu commencé woon ko ci daara bi nekk foofu ci Thiénaba le 26 passé, muy samedi. Démb Yàlla dogal aussi ñu yendu ci poste de santé bu Daaru Salaam ci dépistage cancer du col de l'utérus bi ñu fa doon def aussi. Vraiment ñu am fa aussi ay cas infection yu xaw a doy waar. Dañ ñaan Yàlla aussi Yàlla nañu mën a kàttanal ba ñu def suivi médicalu ñooñu nga xam ne loolu dal na leen. Tey aussi mu tombeek altine le 28, ñu war a tëj semaine culturelle bi, war ko tëj fii ci promenade des Thiessois ci benn méga don de sang boo xam ne ñëpp aussi gis nañ ko. Vraiment di remercier Thiessois yi parce que ñëw nañu en masse, ñëw nañu jàppale ñu, dooleel ñu ba suñu rêve tey nekk aussi ay réalité. Moo doon li ñu manqué woon ci ay poche de sang ci année bi, ñu mottali ko tey. Alhamdulilah rabbil alamin, loolu am na. Parce que depuis mois de mars, Wér Wérle xam nañu ni ni mu doon organiser ay don de sang wute na ak ni mu ko organiser tey, parce que dañ doon statuer rek ni soxla nañu sang, nañu dem ci hôpital yi, dem ci banque de sang bi def ko. Mais ñu ne tey pour ñu mottali ko nag, il faut ñu génn ci banque de sang bi, ñaan autorités yi pour ñu may ñu ñu ñëw ci promenade bi. Ñoom aussi ñu leen di remercier bu baax parce que ba ñu leen joxee suñu demande, amoon na ay sikki sàkka, mais chaque jour suñu woowee dañuy encourager ba keroog ba ñu jox suñu autorisation pour ñu def ko. Kon dañ leen di jaajëfal bu baax parce que ku ci nekk xam na jamonoy Covid bi fu mu toll. Mais man je dis que Covid bi feebar la, mais aussi am na lu gën a feebar Covid bi, mooy malade yi nekk hôpital soxla sang te mënuñu ko am. Kon nee naa feebar boobu dafa gën a doy waar Covid bi. Kon aussi du ñu def lu dul remercier autorités yi ci li ñu autorisé ba ñu mën koo amal. Bala mi mooy aussi di remercier sunu partenaires yëpp. Bëgguñu lim, ku lim juum quoi. Partenaires yi yëpp ñu ci jàpp physiquement, moralement, financièrement, ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal aussi. Ñoom ñi ci jël seen alal yëpp dugal ko ci semaine culturelle bi pour mu réussir, yal na leen Yàlla dooleel, yal na leen Yàlla muccal, yal na leen Yàlla xelal ba li mu leen defal ni ci lu baax, ñoom ñu continuer nekk ci lancé boobu. Vraiment mënuñu bañ a remercier aussi Waa comité directeur bu Wér Wérle. Mënuñu bañ a remercier bépp membre bu nekk ci biir Wér Wérle, ki ci gën a kaw ba ki ci gën a tuuti, ba ñuy adhéré démb. Parce que depuis que activité bi commencé, ku ci nekk bàyyi nga sa yitte, bàyyi sa lépp, ñëw nekk ci. Kon vraiment mënuñu leen gërëm kese, xëy na dañ leen di bàyyi ak moom Yàlla subhanahu wa taala mu defal leen ay ngëneel ak i xéewal. Di leen remercier, di leen wax nag toujours nag nii la, Wér Wérle mi ngi ci liggéey bi, mi ngi ci lancé bi. Mais chaque jour moo ko suma membre yi que nit buy liggéeyal Yàlla bu mu xaar fayu doomu aadama, nit buy liggéeyal Yàlla bu mu xaar fayu doomu aadama. Association yi dañoo bëri te wuute seen ay domaine d'intervention. Ñun sunu domaine d'intervention mooy liggéeyal Yàlla, liggéeyal askan wi. Nee naa ne ku ci nekk mën nga ci dégg lu nekk, da ngeen di dóor, da ngeen di def nii, da ngeen def lee, mais lii dëgg tey dëgg mooy association bu fi newoon baax la fa nekk rek Wér Wérle récupéré na ko. Demuñu nag woowi kenn, nit ñi ñooy ñëw di adhérer en masse. Kon liggéey baa ngi nii, ñun ñi ngi nii, Wér Wérle mi ngi nii. Dama ne Wér Wérle c'est pas nous, mais c'est vous, c'est vous. Yéen ñan, yéen ñi adhéré gul ci Wér Wérle, ñëw leen ngeen dimbale askan wi. Encore une fois di remercier ñëpp, rawatina média bi, ñëw ngeen en masse. Waa banque de sang sunuy partenaire lañu. Ñuy remercier aussi directeur hôpital bu bees bi, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla na ko Yàlla may xelub liggéey. Di remercier aussi sunu médecin chef Faye bi nekk hôpital dixième. Vraiment nee naa aussi tey jëlee nañ ko Thiès, yóbbu ko faneen, yóbbu ko Dakar. Yàlla na ko fa Yàlla jàmmal ba waa Dakar la ñuy séntu ci moom aussi, li ministre bi séntu ci moom Yàlla def ko. Di remercier pharmacie yëpp, di remercier partenaires yi ci jàpp yëpp yëpp yëpp. Mënuma bañ a citer les jeunes de Wér Wérle, ay jeunes yu dynamique, engagé, bàyyi seen lépp topp ci depuis 15 jours. Parce que nee naa fi kenn culturel da nga naan 3 jours la, 72 heures la, mais depuis un mois xale yi nalawuñu, noppalawuñu. Ñu leen di remercier bu baax. Je crois que mënuñu tudd ay tur, mais képp ku ci jàpp rek ñu ngi lay bàyyi ak Yàlla, vraiment di la remercier waat. Nee naa Wér Wérle rek moo fi groupe boo xam ni da ngay liggéey ba pare te doo ci am jaajëf, parce que ku ci nekk rek yaa ngi ci séntu liggéeyu fayu Yàlla. Kon Yàlla na leen Yàlla fay, di leen ñaanal encore une fois. Merci, merci.